Di nuyu mboolem koo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba jaboote na la nga nekk ci kaw suuf. Ñu cay jiital magam yu baax yi nga xam ne miin nañu di leen tudd ci jataay yu mel nii yu ñuy bokk ak moom. Ka ca jiitu di Sëriñ Abou Mbacké magam, di xalifa Cheikh Mouhamadul Fadal, di jël nuyoo boobu di ko jaarale ci moom jëme ko ci Cheikh Sidi Muxtaar al Makkiyu, xalifatul aam li taifatil muridiya, ayadahu llahu wa nasarahu wa atalallahu baqaahu. Di ñaanal képp koo xam ne xalifa nga ci sa kër waajur te lislaam tax nga toog nekk xalifa ci biir réew mii nu nekk ak ci réew yi ko wër ak bépp réew boo xam ne ay jullit nga fa, ñu ngi siyaar nga fa nekk ñëpp tey ñaan suñu borom def ci ñoom jàmm. Di nuyu ñi toog ci jataay bi, ñi ci mën a nuyu ñu yóbbaale ñeneen ñi ci des, ndax dafa mel ne ci jataay bi ñu toog suñu xasee nuyu Sëriñ Abdul Karim, nuyu nañ ñi fi nekk ñëpp. Waaye nag am na lenn ci ay njabootam yoo xam ne ñu ngi fi, ñenn ñi di ay doomam, ñi ci des itam di ay xaritam, ñenn ñi di ay dëkkandoo. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di ca jiital Sëriñ Fallu Mbàkke mii di Sëriñ Galas Kaltum ak lenn ci rakkam yi mu àndal, Sëriñ Galas Khady Gueye ak Sëriñ Galas Amina. Di nuyu bu baax Sëriñ Jili Abdul Wadood, waaye di nuyu meeru Mbàkke bii nga xam ne jarbaat la ci sëriñ bi, waaye itam di doom di sëtub Cheikh Ahmadou Bamba, muy Sëriñ Abdou Mbàkke Ndaw ak Sëriñ Seexuna Mbàkke mi toog. Te léegi maa ngi koy wax Sëriñ Seexuna Samdu la, danaa ko miin Sëriñ Abdul Karim, miin nga ko. Léegi rek am na baat yu ñu doon waxante maak moom, ma di ko wan ne ko kuy taalibe Sëriñ Abdou Karim Mbàkke bu dëggal bëgg na la, sopp na la, ndax ni nga def Sëriñ Abdou Karim Mbàkke. Te ba mu àndeek moom ak léegi yàgg na. Mboolem ñii fi wax tey ñu ci baree bari moom mii fekk nañ ko sëriñ bi, te wax jii muy wax ci moom mës ta soppeeku, lu baax rek lay wax jëme ko ci Sëriñ Abdou Karim. Noo ngi koy siyaar bu baax, di siyaar bu baax doomam soxna Maymunatu Mbakke Laxat, muy soxna May Laxat mu Sëriñ Abdou Karim Mbakke. Noo ngi koy siyaar te di ko ndokkeel, mu ngi ci jataay bi ak délégation bu mag bi mu àndal. Di nuyu ak siyaar ci borom xam-xam yi fi teew, Alaaji Jaaji Taal bi nga xam ne miin ngeen ko gis ci wetu Sëriñ Abdul Karim Mbakke, mu yëkkati ay kaddu yoo xam ne su ko yëkkatee képp ku fa nekk jariñu ci digganteem ak sëriñ bi ak Sëriñ Touba. Di nuyu bu baax Cheikh Saliou Samb, bàyyi ko ba Dakar, moom itam ñëw ci jataay bi, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax a baax, muy borom xam-xam bu rafet, di jàmbaar, di ko xam ne bu ngeen ko dégloo da ngeen xam ne suñu borom dimbali na ko ci yoonu Serigne Touba bi, te noo ngi ñaan dimbalam loolu gën a yokk. Te loolu lépp itam danañ ci dikk ci kanam, lépp Sëriñ Abdou Karim moo ko def ci moom. Di nuyu bu baax waa dëkk bii ci turu Sëriñ Abdou Karim, ci njaboot gi fi nekk ci Maam Mor Diarra, njaboot gi fi nekk ci Cheikh Anta Borom Gaawaan, ak mboolem njaboot gi fi nekk ci njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Abdou Karim Mbacké. Di nuyu Sëriñ Xaadim Ndaw mi nga xam ne mooy njiitul mbooloo mii ci turu Sëriñ Abdou Karim Mbacké, ak sëñ Momar Ndaw mi, Momar Ñang mi nga xam ne moo nekk ci kanam mbooloo mi ak ñi ci seen gannaaw ñëpp. Di nuyu itam Sëriñ Galas bu Sëriñ Abdul Fattah. Xam naa comme yoruma ab lis, du ñàkk ma am ku ma war a tudd ci ñooñu te duma ko mën a tudd, waaye bu boobaa ñu jéggale ma ko Sëriñ Abdou Karim mi toog. Noo ngi nii bu baax Sëriñ Cheikh Oumy Mbacké, moom itam di kenn ci njaboot gi, di ku baax. Di wax ñi fi teew ñépp ne leen bis bi teewoon nañ fi daaw, ànd koog jëmm ji toog, ñaanoon ci barkeem ak barkeem maamam ju baax jaag way juróom wu tedd wa, sunu borom mayaat nu tawfiix yi teewaat ko. Tawfiix boobu am nan ko, noo ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin. Ndax diggante daaw ak ren ku ne xam na ne li fi xew bari na, ñi fi jóge bari na, boo fi gisee ñu fi desit yëgal na ñu bari jóge nañ fi. Kon ku fi Yàlla bàyyi nga nekk fi ba fekkewaat ko, war ngaa delloo sa borom bi njukkal, santaat ko bu baax a baax. Sëñ Abdou Karim mii nag Li ñu miin ci ab jataayam te gën ko ko ràññee gannaaw bu ñu nee doomi Cheikh Abdou, doomi Cheikh Mamadou Fadal la, Sëñ Abdou Karim mu Sëriñ Fallu. Sëñ Abdou Karim Makarimul Axlaq dafa siiw ci ay turam, muy lu ko itteel di lu ko ñor, ba mu jël mbooloo mu yaatoo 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 tudde ko tur woowu nga xam ne moom lislaam a ko tur la boo xamante ne bii fii la ko sëriñ bi fekk, lislaam tudd ko muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne ko Alioune Badara Dia waxe léegi ci taalifam yi, innama bu'istu li utammima makarimal axlaq. Hadis la boo xam ne bu siiw la, ñi jàngul ñu bari sax mokkal nañ ko ndax yàgg ko dégg. Waaye tudd makarimul axlaaq daf dul doy. La cay doy mooy ñu xam lan mooy makarimul axlaaq, ñu xam ne ay jikko la yoo xam ne yu Yàlla soxla wala jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu tarbiye ci ay saxaaba yoo xam ne dañoo àndoon ak moom, bàyyi leen fi ñu tarbiye ci ñi nga xam ne dañu leen a toppoon, ñu di leen tudde ay taabiin, ñu tarbiye ci ñi toppoon ñooñu di leen tudde taabii taabiin, ba ci awliya yi ak saalixiin yi yépp. Ci liggéey boobu ci lañ jaar ba tey ji lu defaru ci àdduna loolu moo ko defaral. Dëkk bii nu ñëw tey nag, waxoon nañ ko fii daaw, mbokk yi wax yépp wax nañ ko. Dëkk boo xam ne dañ laa wax ne la fa la Maam Mor Anta Sali feeñee, wax na la dëkk boo xam ne fa la Cheikh Ahmadou Bamba feeñee, wax la dëkk boo xam ne téere Cheikh Ahmadou Bamba, téere yi mu bind bari na, bari na yu am njariñ lool, waaye téere boobu bu siiw la ci yi nga xam ne day defar nit ci léppam, muy Masalikul Jinaan. Ci dëkk bii la ko Serigne Touba taalifee. Dëkk bii itam ci la Serigne Touba tàmbalee tarbiya jëmm ju tedd jooju nga xam ne ku ko tudd ci yoon wi ñëpp xam ko, muy Sëñ Mbàkke Buso. Fii la ko Sëñ Touba tarbiya ci tawhid. Dëkk bii niñ la ko waxee léegi, Maam Mor Jaara mi nga xam ne magi Seex Ahmadu Bamba la, mi ngi fii ci dëkk bi tëdd. Dëkk boo xam ne nag ñu baax ñooñu fi lañ jaar, muy dëkk bu mel noonu, ku Yàlla dimbali ba nga dëkk ci dëkk boobu am nga sens. Ñu baax ñu mel nii di waaxu dikk di la fa fekk, am nga sens. Waaye sensu jullit dëgg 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 nag mooy defar jukkoom ba mën a juboo ak boromam bi subhaanahu wa taala, juboo boppam, juboo ki boppam, juboo képp kum dëkkal. Te loolu kenn mënu koo amee lu dul ci defar say jukko. Gis nga ñaar yii Yàlla tudd na leen te kenn mënu ko génn, muy guddi ak bëccëg, góor ak jigéen. Sunu boroom mi ngi wax: auzu billahi min ashaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wa layli isaa yaxsha, wa nahaari isaa tajalla, wa maa xalaqa zakara wal unsa, inna sa'yakum la shatta. Guddi ak bëccëg ñooy yi nga xam ne kenn mënu koo génn, waaye góor ak jigéen itam kenn mënu koo génn. Loo def ci bëccëg gi, bëccëg garde na ko. Loo def ci guddi gi, guddi gi garde na ko. Te ëllëg ci sa kanam borom bi subhanahu wa taala, Yàlla dana ko feeñal ci kanam bindeef yi bu fekkee suturaalu la. Yawma isin tu'raduna la taxfa minkum xaafiya, fa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi fa yaqulu haa umu iqra'u kitaabiya inni sanantu anni mulaqin xisaabiya, fa huwa fi ishatin radiya fi jannatin aliya qutufuha daniya kulu wasrabu hani'an bima aslaftum fil ayaamil xaaliya. Toujours nu di ko waxtaane, nit ñi mën nañoo gëm dee, ndax bis bu nekk gis ko dee wala sa mbokk dee mbaa ko bokkal dee, waaye li ñu gëmul ñu baree bari ñu mel ne nun mooy dekki ëllëg Yàlla fay la say jëf. Ndax bari na lool ku ko mën a jëf, bari na lool ku ko mën a wax, soo ne gëm nga dekki, say jëf wanewu ko, say wax wanewu ko. Dégg nga fi Yàlla waxe foofu ne ci góor ak jigéen ci la ñuy dellu si, waaye ci nit ñépp la. Nee na inna sa'yakum la shatta. Yàlla nee na maa leen bind waaye boolewuma seeni jëf. Nit ñi seeni jëf bokkut. Léegi rek bi ñu ñëw ci yoon wi, am na ñoo xam ne ñu ngi topp sëñ bi ak mbégte ba talatuñ seen bopp. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir mbooloo mi di rocci ay portable yi jàmbur ak lamb ay poos yi jàmbur di ko jël. Ñooñu kon ñan ñooy ñan? Ñooñu ñooy ñan? Ñooñu nee nañ ay jullit lañ. Amaana buñ dajee yow, buñ la nuyoo, ñoo la njëkk a mbëkk siyaar la, nga jàpp ne ay taalibe lañ. Ndax ñooñu ku leen wax ne gëm nañ dekki, ndax loolu dëgg la ci ñoom? Kon mbooloo mi li muy bari bari, àdduna li nit ñi bari bari, kenn ku nekk ak say jëf, kenn ku nekk ak say jukko, waaye Yàlla mi nga xam ne mooy fay kenn ku nekk loo def dana la ko fay ëllëg. Mu mel ne nag loolu mooy li nga xam ne moo itteel lislaam, mooy nit ki defaru defaru boo xam ne li mu won nit ñi day fekk ne li nekk ci biiram moo ko gën a dëggu. Man sama waxtaan toujours ci loolu laa koy jëme, ndax loolu la sëñ bi bëgg ma di ci waxtaan li gën a bari.
Ndax benn boroom xam-xam bu bari xam-xam daf doon tafsir suuratul Baqara, nekkul ci réew yi yépp. Sëñ Basiiru, xam nga ki may wax. Bi muy tafsir ba egsi ci aaya boobu, daf ne Yàlla bi muy tudd jullit ci ñaari aaya rek la wax ak moom, ñetti aaya. Bi muy tudd ab yéefar, nee na ci ñaari aaya rek la wax ak moom. Waaye nee na bi mu dikkee ba egsi ci naafeq, dàppal nga di ko topp ba keroog ba muy jeexee, tudd na ci 13 aaya. Ngir lan? Mooy melo yu naafeq naqari gum naqaree xam. Nu ne lay dikke ci yow. Mooy koo xam ne tey jii loo dégg ci àdduna mu yàqu, ci moom la yàqoo, ndax lim la woon bokkut ak lim nëbb. Lu ñuy wax moo koy njëkk a dëggal bu dee lu baax. Fu ñuy woote lu baax mën na faa jiitu, mën naa nekk ci biir nit ñi, mel ne moo gën a bëgg nit ñi li ñu doon, ndekete moom nit la koo xam ne lu naqari mbooloo mi ëllëg ci moom lay jóge. Doon nañ ko waxtaane ci jamono yu njëkk yi ba ñuy nekk ak Sëñ Abdou Karim Mbacké ci Makarimul Axlaaq. Muy jëmm ji nga xam ne ñu bare bari, wax naa ko fii daaw, nee naa leen dañ koy roy, waaye ci fa gën a yomb lañ koy royee, muy Maam Cheikh Rafal. Royuñu ko ci pas-pas, royuñu ko ci topp ndigal, royuñu ko ci oyof, royuñu ko ci bàyyi seen bopp ngir topp Yàlla, royuñu ko ci màggal nitu Yàlla, waaye dañ koy roy ci ne dañoo nangu ñoo julli, nangu ñoo woor, parce que loolu lu yomb la. Waaye loolu li tax Cheikh Rafal manoon ko, lu mu doon lan la, loolu ndax xam nañ ko. Loolu kuy lijjanti bëgg koo roy, bëgg a doon taalibeem, loolu nga war a xam. Ma wax ne moom moomu gisoon naa mbind moo xam ne ay baati olof la ko bindoon bi Cheikh Ahmadou Bamba soog a woote. Cheikh Rafal bi mu ñëwee ci kër Serigne Touba daf ne woon dafa bëgg a xàmmee njëmb li ci biir dugub ji. Defe naa baykat yi xam nañ lan mooy njëmb ak dugub. Ñu ne ko noo koy defee? Mu ne njëmb dafa nuroog dugub te mën a nax baykat, ndax baykat mën naa dagg dugub dégg njëmb, ngir njëmb bu ñuy soog a départ ci gàncax, njëmb mooy gën a rafet dugub gàncax, waaye boo demee bu fekkee da ngaa dégg njëmb doo góob. Ñu ne ko loolu mooy lan? Mu ne naafeq ci biir jullit ñi. Naafeq mën naa julli, naafeq mën naa woor, waaye naafeq nanguwut a joxe alalam ñàkk ko ngir jëmmi Yàlla, ndax ku joxe ñàkk. Loolu mu doon xeex nag, doon ko fi jëlee. Tey jii lu yàqu ci àdduna, lu mel noonu moo ko yàq. Mooy nit ñoo xam ne la ñuy wane bokkut ak li nekk ci ñoom. Te wax naa barki démb, nee naa leen ñaar laa gis ci Alquran, xëy na am na ñett wala lu ko ëpp, yoo xam ne day yàq jëfi nit ku baax. Ñaar laa ci gis. Sëñ Seexuna, sunu Borom subhanahu wa taala fi muy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: wa laqad uhiya ilayka wa ila alladina min qablika la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wa la takunanna min alxaasirin. Ak fi mu wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: yaa ayyuha alladina amanu laa tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabii wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun.
Allazina yaxudduuna aswaatahum inda
Inna allazina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubuhum li taqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim.
Allazina yunaadunaka min waraa'i akthara walaw
Mu mel ne
yaa allazina aamanu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayyanu an
Danaa ci ñëw.
Wa'lamu anna fiikum rasuulallahi law yutiikum fii kasiirin mina al-amri walaakinna Allaaha
Mu mel ne ñaar yooyu la Yàlla wax ne day màbb jëfi nit ku baax, da koy sippi. Sëñ Jaaji, Yàlla dana yonent bi: maa ngi lay wax loo xam ne waxoon naa ko yonent boo mas a yónni. Lu sa jëf baax baax, boo ma boole keneen, ñàkk nga sa jëf. Wa laqad uhiya ilayka wa ila alladina min qablika la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wa la takunanna min alxaasirin. Balillaha fa'bud wa kun min ashakirin. Wa ma qadarullah xaqa qadri wal ardu naa yem foofu.
Qabdatuhu yawmal qiyaamati.
Xam naa ko, damay bañ a jàll, ndax li ma tax a jóg rek mooy bokkaale Yàlla day sippi jëf ju baax. Ñaareel bi mooy saxaaba yi la yonent bi wax ne, la Yàlla wax ne leen, ku bëgg sa jëf nga bañ koo ñàkk, boo toogee ci kanam yonent bi bu sa kàddu jóg. Ni ngeen di def bu ngeen toogee yéen dong di waxante, ku nekk di wax lu ko neex, ku ko def ci kanam yonent bi, sa jëf lu mu baax bokk sippeeku na. Ci benn ndaje bu ma amoon ak ñoom sëñ Cabar, sëñ Maas, sëñ Abdou Ndaw, sunu mbokk yépp daje fa, mbokki jullit ñun bokkal tarixa ak ñun bokkalul tarixa, ay imam nekk fa. Ma ne leen benn bi moom boroom xam-xam yu bari gëm nañ ko, beneen bi rek lañ wedd. Biñ gëm mooy gëm nañ ne ku bokkaale Yàlla ñàkk nga sa jëf, waaye biñ nanguwul mooy màggal ku Yàlla màggal, jox ko orma. Te suñ gëmee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li taxoon ñu di ko màggal Moo waxal boppam ne al ulamaau umanaau rusul maa lam yuxaalitu sultaan wa yudaxilu dunya, fa isa xaalitu sultaan wa yudaxilu dunya nag, mu ne faxsaruhum faqad xaanu llaha wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ñi nga xam ne dañuy di boroomi xam-xam te maandu di jàngale te ne ci ak njub, ñoo wuutu yonant yi. Li feeg nag jëluñu àdduna mu gënal leen seen bopp, buñ jëlee àdduna mu gënal leen seen bopp nag, bàyyi leen leen fa te xam ne war nañ Yàlla ak yonant bi. Kon lu saxaaba yi doon defal yonant bi, boo ne yonant bee ko yayoo, nga ne du ma ko defal sëriñ bi, yow xanaa xamoo ne ni yonant bi ëppee saxaaba yi noonu la la sëriñ bi ëppee. Ni saxaaba yi ëppee yonant bi, ma ne noonu la ñu sëriñ bi ëppee. Sëriñ bu mën a doon, bokk ci Sëriñ Tuubaa mbaa nga bokk ci nit ku baax, ña toog ci sa kanam, toog ci sa suuf, ni saxaaba yi yonant bi ni mu leen ëppee, noonu la la sëriñ boobu ëppee yow, ndax fa mu bokk tax. Ma ne nag benn bi moom nangu nan ko, bi ci des rek lañ nanguwul. Diw mii ñu ngi koy ormal ngir jëm Yàlla. Ma di ko misaal, ma ne leen ki nga xam ne kii dafa gis xubiitu jaan dee, ki gis watitu jaan dee, ak ki gis jaan ji dee, ak ki jaan ji màtt mu dee, kan moo ci gën a ragal jaan? Gaa ñi ne ki gis watitu jaan ji dee. Ma ne leen buñ ko doon misaal tey mooy sunu toogaay bii, kenn ñi ma wut a yëngu, kenn ñi ma wut a sëqat, te biñ fi laataan toog sunu borom yabal na ay malaayika yoo xam ne ñëw nañ jiitu si fii niñ fi lale basang yi. Lan la ñuy def mooy enregistré ak déglu. Suñu delloo ci sunu borom mu laaj leen lu ngeen fa bàyyi, ku ngeen fa bàyyi, ñu ngeen fa bàyyi. Ñu ne bàyyi nañ fa ay nit yoo xam ne ña nga boof ca suuf, kenn ñemewut a siggi, kenn ñemewut a wax ca kaw, benn benn waay lañ teg ca kaw. Waa ji nu mu tudd, malaayika rendre ko compte, te Yàlla leen ko gën a xam. Lu tax ñu di ko defal loolu? Mu ne ñoom kat dañoo wax ne baayam ku tedd la, ku tedd jur baayam, maamam ku tedd la. Lu ko teral? Ñu ne xanaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Lu ko teral? Xanaa sunu borom subhanahu wa taala. Yàlla laaj leen ne leen ñooñu suñu gisoon bàyyi kooke nu ñuy def? Saxaaba yi ne ko laaj bi dañ la koy delloo, ñee kat jàpp naa ne mënuñoo weesulee. Buñ gisoon maamam nu ñuy def? Mu di leen topp ba ci yonent bi, ba ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Malaaka ya nga xam ne ña nga ci xadratul ilahiya, mu ne leen kon sama jaam yooyee ñoom jox nañ ma dëgg dëgg orma bi nga xam ne yeyoo naa ko man sama borom, te mooy lii nuy defal Sëriñ Abdou Karim Mbacké, di ko defal ñi mel ne moom ngir seen jëmmi wayjur, seen jëmmi maam, jëmmi rasulullah, jëmmi sunu borom subhanahu wa taala. La ca des nag mooy jataay yu mel nii, lii tax nu jariñoo ko mooy nu fexe ba yéeneente jàmm. Kenn ku nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Waxtaan naa ko ba tey sëñ bi toog, nee naa leen diplôme la boo xam ne tey suñ ko doon joxe dana néew ñu nekk ci seen loxo. Diplôme boo xam dañu lamb sa xol bi, gis ne li nga yéene sa bopp moom nga yéene ñépp. Diplôme boobu ko jafe. Wax ji bari na, waaye diplôme bu jafe ngi noonu. Wallahi wal qur'anil azim. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna fil jasadi mudxa, fa isa saluha saluha al jasada kullu, wa isa fasada fasada al jasada kullu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na allah hiya al qalb, allah wa hiya al qalb. Nee na benn dogit mi ngi ci nit boo xam ne bu baaxee lépp baax na, bu bonee lépp bon na. Ñu ne ko lan la? Mu ne xol la. Sëñ Mbàkke Ñang, ñu ngi lay siyaar bu baax, di rafetlu bu baax sa taxawaay ci sa digganteeg sa wayjur wii. Gis nga xol su baaxul dara du baax. Abi Hamidin Xasaali dafa wax ne moom yéem na nit ki nga xam ne day defar jëmmam ji nit ñiy xool, bàyyi cër bi nga xam ne Yàlla koy xool muy xolam. Ah wallaay, bari na tey koo xam ne ci nun ñii waxtaane naa ko ba tey, boo ko séenee soo amee aajo mën ngaa sukk ci kanamam ñaan loo ko ci, te aajo ja ngay doxi su ko xamee yàq ko. Am koo xam ne soo amee aajo mën nga koo ñaanloo ngir col ga ak yiw ga, waaye su jekkoo li nga yor ci sa poos yóbbaale ko. Waaw, loolu gis ngeen fi ba tey benn taalibe sëriñ bi boo xam ne ñu bari xam nañ ko ci mbooloo mi. Moo tax defaru lu am solo la. Moo ma nettalil boppam, nee na bi muy dugg oto foofu ci PA yi, xam naa nag bu ma ko waxee danañu sax damay tooñ sama mbokki alpulaar yi, waaye moom nee na ma daal kim gis moom wax dëgg Yàlla ab tukulóor lay nuroo, ma nga yor kurus gu rafet solu ba jekk, ngeen baal ma nag. Nee na mu ñëw toog, mu puus ba ne sës di ko may, di ko ormal ngir jëmm jeeg ni mel. Ndekete waa ji li nekk ci poosam la bëgg a yóbbaale. 400 000 yi mu defoon ci poosam bi muy wàcc tableau Thiam, Fekk na waa ji ne nag bi mu ne may ma fee la, waa ji wàcc jiitu ko, moom ba mu ko jëlee rek la ko jiitu ci enveloppe bi mu ko defoon. Wallahi wal qur'anil azim. Sëñ bi xam na ki may wax, mbooloo mi xam nañ ko. Noonu la yóbbu xaalisam boobu. Jëmm jooju bi sëñ bi soog a woote mbooloo mi, ànd nañ génn, mu fàtte ab kalpeem ci caaroy géej fañ doon sampe cellule bi. Mu ne xaalis ci nekk, day dem wëri ko. Ma ne ko ah, man nga koo gis de, waaye mbooloo mu toll nii nga wàcc ci kalpe te déggu ko ko fa laajte. Nu dem ci suba sama laaj ko, mu ne ma gis naa ko, waaye li ma yéem ci gis gi mooy ki ko for. Ma ne ko kan la? Man naa tudd turam ndax defaroo tax mu def loolu. Muy ku ñuy wax Lamine Koli. Dafa naa ñu bari xam nañ ko. Lamine Koli caaro géejuwaay la dëkk, Baay Fall la. Te itam démbam xamoon ngeen ko, daana ànd ak ay nit, fekk nit ci këram ñu dikk def ko lañ koy def, jël lam yor wala ñu doge la ko. Ñii may wax ñu xam nañ ko, bu toogoon moom ma wax ko noo dëkkoon. Kooku wax ma ne ma ki for xaalis bi jox ko ko moo ko yéem. Ma ne ko kan? Mu ne Lamine Koli moo ma jox kalpe bi, moo ko foroon. Ma xam ne Sëñ Abdou Karim Mbàkke ab defaram jàpp na. Ndax nit su fekkee mënoo dox digganteem ak jël yëfi jàmbur, mënoo dox digganteem ak wax ci jàmbur, mën a goo ci moom dara. Ndax damaa wax ne ñaari saar dafa nekk ci alquran, sëñ Galas, waylun lil mutaffifiina ak waylun li kulli humasatin. Ñaari saar yooyu ci waaw lañ tàmbalee. Benn bi nee na dafay wax ci amwaalu naas yi, bi ci des di wax ci araadu naas. Soo laalee alali nit demagoo ci Yàlla, soo nekkee ci derum nit demagoo ci Yàlla. Gis nga saar woowu ma doon wax te Yàlla bëgg ci ku wormal doomu aadama, muy worma bi mu jox yonent bi te sëñ Seexu naa doon ko tari, muy suuratu Hujuraat. Saar wu am solo ngi noonu. Gis nga lii nga xam ne nii ñi am doole dañ koy def, mooy jël benn nit bëgg ko dellu si dëgg mu lànk, ñu jël xeex ak moom bu dellu si ko ci dëgg. Lislaam ko digle. Wa in taifataani min al muminina iqtatalu fa aslihu baynahuma fa in baqat ihdahuma ala al uxra fa qatilu allati tabqi hatta tafiya ila amrillah fa in faat fa aslihu baynahuma bil adli wa aqsitu fa inna Allaha yuhibbul muqsitin. Ci la Yàlla waxee ne innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum wattaqullah laalakum turhamun. Ci la waxee ne yaa ayyuha allazina amanu laa yasxar qawmun min qawmin asa an yakuna xayran minhum wala nisaun min nisain asa an yakuna xayran minhunna wala tanabasu bil alqabi bisal ismul fusuq ba'dal iman wa man lam yatub fa ulaika humu zalimun. Nit bu mu xeeb kenn, ndax Yàlla nee na man ngay xeeb koo xam ne ki ngay xeeb moo la gën. Moo xam nag yow ku góor nga di xeeb ku góor ne yow, mbaa ngay ku jigéen di xeeb ku jigéen ne yow, Yàlla nee na amaan na ki ngay xeeb moo la gën. Ca la Yàlla waxee ne yaa ayyuha lazina amanu ijtanibu mina zanni inna ba'da zanni ismun wala tajassasu wala yaxtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma axiihi maytan fa karihtumuhu. Mooy képp kuy jëw ak wax lu ñaaw, wuute wuute ak sa mbokk, ñu teg ko nga jël jëf jëmmam di ko jëfandikoo. Mu mel ne kon bu fekkee defaru am na, ana fan la yàqute di nekk? Bu fekkee defaru xol am na, fan la nit di yàqoo? Ibnul Qayyim al Jawzi, boroom xam-xam boobu, xam nga lan la wax? Dafa wax ne ku bëgg a xam nooy tëdd ci sa biir bàmmeel, suñ la dugalee ci sa bàmmeel noo fay mel, nee na xoolal sa xol nu mel ci sa biir jëmm. Nee na sa xol bu fekkee ci sa biir jëmm dafa sell, yéene woo nit lu bon, bokkaale woo Yàlla, doo ci xalaatal nit lu bon, boo duggee ci sa biir bàmmeel ni sa xol bi meloon ci sa biir jëm biir boobu, noonu la noonu ngay mel ci sa biir bàmmeel. Mu wax ne nit bu ñu am na ñoo xam ne bu ñu leen di dekkal yowmal xiyaam, waxuma seen jëmm yaram, waaye seen càngaay sax bënn du ko def ngir sell gi nekkoon ci ñoom ci seeni xol. Mosuñoo yéene nit lu bon, mosuñoo jëf lu ko jëme ci lu bon, dañoo joxoon seen bopp Yàlla. Kon sëñ Abdou Karim, lii nga doon woote am nga ci ndam. Tey jii bi ñu toogee, Massamba Sall toog na di fàttaliku démbam ci gàmmu gii nu weesu. Soxna Ndey gi dafa ñëw sama néeg ànd ak i soxna, ñu ñëw ñu toog di waxtaan ak man ba takkusaan jot, ma ne leen nañ julli takkusaan, di dem di xool waa salle bi pour ànd ak ñoom julli takkusaan. Bi may dikk ma fekk ñuy julli takkusaan, Massamba Sall di leen jiite, ñu rokkoo. Li tax seen julli yàquwul, dama leen fekk ñu rokkoo, gisuñu ma, ma taxaw ci buntu salle bi gis leen, daal di wàññeeku dellu si ne soxna Ndey gi nan julli, ñee di ñu ngi julli, ñu julli ba nag may leen man sëñ Abdou Karim Mbacké naa ko sapp, wóor na ma ne am na ndam, Liggéey na liggéey boo xam ne liggéey bu rëy la. Tukkulóor bii di ceddoo nga xam ne xamul ci diina dara, mu dem a dem a dem ba tey jii sikki ma mbaa ngi ñuy wax tàll, boo toogee moom bu lay waar nga naan fu mu jàngee, mu jiite gaa yi. Ah waaw, ma nga noonu. Sëñ bi tey bi muy nettali, maa ngi naan ko julli gi nga doon jiite gaañ yi, ba ma fi jëloon kàddu ba wax ko sëñ bi, bi ma dikkee fekk ñu rokkoo Massamba Sall di leen jiite, dama sama xol dafa sedd, dama sant Yàlla xam ne sëñ Abdou Karim Mbacke sa liggéey rëy na. Te ñii may tudd dama leen a yàpp di leen tudd. Kee ki ma doon tudd muy Lamine Koli ab joolaa la, kee ab tukulóor la, ma di leen tooñ. Ñoom ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk mat na imam, ku ci wax ak yow nga dégg la muy wax, te ñëpp sëñ Abdou Karim ma ko def ci ñoom. Xamuñu woon dara biñ koy xam. Moo ne dama leen a yab de, maa ngi ñoom a yem képp. Sëñ Bas mi xam na li may wax. Ñu baree bare bare bari jàpp nañ lu bari mën naa ko. Te wallahi wal quraanil asim, boo génnee sëñ Abdou Karim ci man dootuma dara. Wallahi wal quraanil asim, sunu ànd ak maag moom, sunu ànd ak gaay yi may wax, kenn ku nekk def na ci yow loo xam ne amoo payam. Li nga ko mën a fay mooy ñaanal ko Yàlla. Léeg-léeg nag nit di wax loo xam ne yow mi koy dégg te yëgoo li muy wax wala xamoo li muy wax, leneen ngay wax waa ji koy wax, waaye soo yëgoon li mu yëg wala nga xam li mu wax, su koy wax da ngay jël la muy waxee ne ko maa koy dëggal, ndax fii ngay wax jaar na fekk yow. Sëñ Abdou Karim Mbacké, noo ngi ñaan suñu borom guddal soo fan. Man di wóor na ma ne rusloo woo sa waajur, rusloo woo sa maam, rusloo woo lislaam, rusloo woo say taalibe. Yaa ngi ci li nga war a nekk te ku la déggal nekk ci li nga war a nekk. Nit nag dinaa ko wax sëñ ndong boobu, nee naa leen ab ànd ñetti yëf la: ànd ak nit di ko jariñ, wala ngeen ànd mu di la jariñ, wala ngeen ànd di jariñ ñeneen, mbaa ngeen ànd di jariñante. Lu mu ci doon jar na ko. Sëñ Abdou Karim Mbacké, ku ànd ak yow gis na njariñ li, njariñ bu wér, gim jariñ boppam ak gim jariñ bindeef yi. Kon noo ngi ñaan suñu borom guddal su fan. Xam naa li ma bëggoon waxtaan ci makarimul axlaq yaatu na, waaye ni ma ko waxee rek sëñ jaaji, damay gëj a waxtaan ba tax daanaka lu ci bari daf may réer, waaye daal bég nañu, sant na Yàlla, gërëm mboolem taalib yi ci biir kër ga ña fa nekk ñépp di ay laxasaay, di ay jëwriñ yoo xamante ne bii liggéey bi képp leen ñor, ñu ànd ak yow di dox ci seen ndigal, ay jàmbar lañ. Ñoo ngi ñaan suñu borom yeggale seen yéen. Mboolem ko fi teew te ñu waroon a tudd aw turam tudduñu ko, maa ngi koy jégalu, di ñaan ñi nga xam ne ñoo jël kaddu suñ ko mënee mattali ñu mattali ko, mu mel ni maa ko wax. Noo ngi jégalu sëriñ bi ci toogaay bi yàgg bi, di jégalu sëñ bi toog, naka la tudd?
Sëñ Gallo, sëñ Papa Ndiaye ak sëñ Gallo Ba.
Papa Ndiaye moom la sëñ bi jaaroon Waaw, sëñ Gallo, sëñ ci Gallo tuddoon naa ko.
ak sëñ Gallo Ba. Abdou Ndaw.
Ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar, di siyaar ñeema àndaloon muy sëñ Abdou Samad, sëñ Massamba Sall, sëñ Abdou Ndaw ak sëñ Kamal Ndaw. Ñoom ñëpp nooy ànd ak Cheikh Mouhamadoul Bachir mii jàng alquran ji jàngin wu neex te sëñ bi boole nu boole goo xam ne fu mu ma gisee laaj ma ko, fu mu ko gisee laaj ma ko. Néew na may jëm si fii te ànduma ak moom, sama xarit la. Sëñ Galas, noo ngi lay ñaanal di bég ci yow. Sëñ Afia, ñu ngi lay siyaar bu baax, noo ngi ndokkeel ñëpp. Sëñ Mamar Ndaw, ñu ngi rafetlu taxawaay bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sëñ Fallu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا أحمد القديم وعلى قدوتنا العظيم Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, barkeb Cheikh Abdoul Karim Mbacké Fadilu. Noo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Sayyiduna Muhammad, di feddliwaat sunu kóoluteef ci Serigne Touba ak Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi balu àq mbooleem bokki jullit yi, di leen baal àq, di ñaan Yàlla sama borom boole nu jéggal. Noo ngi ñaan Yàlla Cheikh Sidil Mokhtar yàgg fi lool te ànd akub wér. Serigne Abul Baraka moom Serigne Falilu, ñoo ngi ñaan mu yàgg fi lool te wér, ak Serigne Cheikh Jëmb Fall ak kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg. Noo ngi ziyaara bu baax sunu wasila, sunu yaakaar, Nga xam ni amuñu lu dul moom, te lu nekk ci ñun moo ko ci def, muy a Cheikh Abdul Karim Mbakke moom Serigne Fallilou Mbakke Balla. Ñu lay ziyaara bu baax baax. Ñu ngi ñaan Yàlla yàggal sa taxawaay, ñu ngi ñaan Yàlla wéral la sa bëgg ak sa yéene, Yàlla na nga ko gisee mu kawe sa njort ci barke bi istajib daawati bima faaqa danni wa bima faaqa rabbi kullu zunub. Ñun de sant nañu Yàlla bu baax ci sa jëmm. Am gi nu la am, xam gi nu la xam, gëm gi nu la gëm, noo ngi koy sant Yàlla bu baax a baax. Ndax yow su ma doon wax nasaraan dama naan patrimoine nga. Képp ku la am mbaa mu xam la, su jëflanteeg yow lu mu gàtt-gàtt, bu doxee ñaari jéego balaa dem lu nuy wax 100 fan, 3 weer mbaa dara, dana yëg ci boppam lu nekkul woon ci moom te doo bind saafara jox. Ak mbaaxam dana yokk, ab yaram dana yokk, ak yiwam dana yokk, esprit dina civilisé. Yow yaay mécanicien wu xol yi, ruu ngay faj. Mbàkke ba Yàlla Yàlla yàggal taxawaay. Wax si yow sax lu nu jafe la, waaye noonu ziyaara sa njabootu bopp bii, gannaaw bu nu ziyaara mboolem kilifa bu nekk ci Mbàkke te bokk ci njabootu Cheikh Ahmadou Bamba. Sa njabootu bopp bii nga fi àndal, ñu ngi leen ziyaara bu baax a baax, ndax wuutale wuñ leen ak sa jëm. Tàmbalee ci Serigne Galas Kaltoum moom Alaaji Mouhamadou Lamine Bara, di nit ku baax, di nit ku yiw. Nun de saa bu ñu nuyoo Sëñ Galas dinañu wax lu bees loo xam ne buñ ci jógee ba keroog ñu koy gisaat, bu fekkee ci la ñuy dox baax rek la ñuy def, te moom noonu la war a mel. Mboolem rakkam yi fi nekk, tàmbalee ci Sëñ Cheikh Oumy Saliou, Sëñ Galas Khady Gueye, ba ci Sëñ Jili Abdou Wadoud, ñu ngi ziyaare ñëpp, di ziyaare bu baax Sëriñ Touba Sène mi bàyyi kàddu gi. Su wax lu baax doon bay bi mu waxee ba noppi mën na noo ñaan. Ñu ngi ñaan Yàlla yàggal taxawaayam. Jotaay yi nga xam ni Yàlla daa dogal nu koy def ca Ndakaaru, muy tudd jokkoo yi nga xam ni yaa nu ko digal, te moom Serigne Touba mu jiite ko. Saa bu ma ci jëlee kàddu dinaa koy wax ni bokk nga ci jëmm yi Sëñ Touba Mbakke wax ni nanuy ànd ak ñoom, wala zimu man laa yazaalu abida li rabbihi ila huda wa qaida. Ndax Sëñ Touba seen ku dugg néegam bala ngaa génn di nga yóbbaale jëmm bu bees. Jëmm yooyu moom bokk na te lépp yow la si jëmm ji bala nu ngi ñaan Yàlla yàggal taxawaay moom Cheikh Mamadou Bassir ñi mu àndal ñëpp. Di ziyaara bu baax sama sëriñ soxna May Lahat Mbàkke. Dinaay wax sëñ Galas Kaltoum naan ko yow doo sama sëriñ, sama sëriñu sëriñ la. Man soxna May Lahat yi sama sëriñ. Saa bu ma ko waxee nag dinaa ko wax ni samaam soxna benn ngaaw ba sëñ Moussa Ka di way ba tolloon moom daa waxoon ni jaan ju jigéen ak jaan ju góor dangare ab luggukat xàmmeewu leen ca jaan jaan jum ci doon boo ko luggut mu rey la. Ku xeeb jigéeni Bamba doo am Yàlla. Yàlla Yàlla yàggal sa taxawaay. Sëñ Jaaji Fall, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla mu yokk la ci barke Sëriñ Touba. Kàddu yi Sëriñ Touba seen jël te ñaan ñu sof ci, xam naa sof ci kàddoom lu jafe la, waaye dafa am ay baat yu ma ci jàpp yoo xam ni bëgg naa cee leeral tuuti rek. Mooy diggante bi mu doon leeral ñi gis jaan jeeg ñi jaan ji màtt, muy Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Temps ak espace moo tax digganteem ak Serigne Touba ñuy wax mat na 1300, ñi naan gàddaay gi bi mu amee 1270 ci la Cheikh Ahmadou Bamba feeñ. Waaye la taxoon Seydina Isa waxoon yéen waa Bani Israël njabootam nga ni leen maa ngi leen di bégalee yonent buy ñëw ci sama ginnaaw, Ahmadou lay tudd. Ahmadou jooju mooy Ahmadou ji. Temps ak espace nag moo waral décalage bi, mais Ahmadou ji fonction la, mooy li doon dox ci Seydina Muhammad, muy mission bi mu andi woon ba tax Yàlla ni ko yaa ngi war ci kaw fas wi tudd jikko ju rafet, wa innaka la ala Xuluqin azim. Loola moom mooy innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Loola mooy Ahmadu ja. Ahmadu jooju nag mooy fonction bi. Bi mu ñëwee tudd Muhammad, waa bani Israël wéy ci seen chrétianisme, ndax dañ ni Seydina Isa ki mu waxoon Ahmadu la tudd te kii Muhammad la tudd, mais danoo xamul woon ni Ahmadu ji fonction la, mooy la muy doxal. Loola muy doxal nag, bi mu fi jógee, ñu baax ñi di ñëw ci ginnaawam, di ñëw ci ginnaawam, ba Seex Ahmadou Bamba ñëw wax ni lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul xarra wa inni Ahmadu, lañ war a xam ne Ahmadu ji fonction la. Yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu. Digganteem ak Rasulullah yi, boo déglee fu muy waxee yool Makka ci ay tagg ak ay façon wu li Yàlla jox Rasulullah ci daraja ak ay jikko, nga wëlbatiku xool ni mu yare woon ñi mu yar ak ni Rasulullah yare woon ñi mu yar, ñi mu yar, nga xam ni benn fonction bi la, du ñaar. Loola moo rogaat jaar ci Alaaji Fallu Mbakke. Makaarimul axlaaq égal Sëñ Fallu. Makaarimul axlaaq égal Sëñ Fallu. Sëñ Abdou Karim nag bii tànk da ko teg ci ni Sëñ Fallu di doxe, bi ci des mu teg ko ci ni maam Cheikh Ibrahima Fall Abou moo tax kenn du doon waaw waaw. Sëñ Fallu dañu woon muñ suuf ak taalibe Cheikh Ibrahima. Sëñ Abdou Karim jël bii tànk roy ci Sëñ Fallu ci muñ suuf ak taalibe mu ciy roy maam Cheikh Ibrahima, moo tax kenn du mun a doon moom. Moo dàq muñ ñëpp ci àdduna. Te inna Allaha ma'a saabiriin, Yàlla way muñ ñi la àndal. Day jëmm joo xam ni xam ko rek doy na nga xam fi nga war a jaar, sa àdduna jag, sa alaaxira jag. Xam Sëñ Abdou Karim, gis ko rek mu jëf mbaa mu dox. Li ma bëgg a wax nii nag ñaari baat la, maa ngi ciy jégalu ndaw ñi laa ko bëgg a waxal, ndax jotaay bi ñi fi ëpp ci 40 at jëm suuf samay moroom la ak ñoo xam ni maa leen mag. Te wut li muy jafe yépp ama ko gën a jafe, am li muy jafe yépp téye ko ba du yàqu moo ko gën a jafe, téye ko ba du yàqu li muy jafe yépp fexe ba jariñoo ko moo ko gën a jafe. Ca ku mel nii ci jamono, wasila yu mel nii, jëmm ju mel nii, mbaa ngay wëllëre, mbaa ngay ab soppeem bu koy gis muy wax, di jëf, di dox, di jëflanteeg jaami Yàlla yi, nga ciy teg sa bët. War ngaa mel ci àdduna noo xam ne boo nuyul Sëñ Abdou Karim jëflanteeg moom ñaari yoon ñett, war ngaa mel ci kaw suuf si noo xamante si nii koo jëflanteel dana xam ne yaa ko gën a jikko, bu fekkee gisagul Sëñ Abdou Karim. Loolu nag maa ngi ciy dellu si sama moroom yi ak ñi nga xam ni maa leen xaw a ëppi at. Lii nu am nanu xam nan lañ koy téye. Mag ña fi nekkoon nanu jàppe woon Cheikh Ahmadou Bamba, ñun kii lañu fi fekk ak ñi mel ni moom nanu leen jàppe noonu. Nanu am yar, nanu ami teggin, nanu lewet, nanu wax lu baax, nanu yéene aw yiw te koy jëf. Li mooy ndigali Sëñ Abdou Karim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Bi ma ñëwee.
Wax ju am solo jaa ngi nii sëñ bi tàggoo.
Bi ma ñëwee.
Sëñ bi nee na bi ma ñëwee.
Def naa li ma war a def.
Def naa li ma war a def.
Mooy nuyoo.
Mooy nuyoo.
Léegi nag.
Léegi nag.
Ku nuyoo.
Ku nuyoo.
Wax li nga bëgg a wax lépp.
Wax li nga bëgg a wax lépp.
Xanaa booy dem.
Déglu leen waay, mu ne xanaa booy dem.
Da nga tàggoo.
Di nga tàggoo.
Waaw, tàggoo nag laay def.
Nee na fi mu ne nii nag maa ngi toll ci tàggoo nag.
Bi ma ñëwee.
Bi ma ñëwee.
Nuyu naa leen yéen ñëpp.
Nuyu naa leen yéen ñëpp.
Ci nuyoo bi nga xam ne.
Ci nuyoo bi nga xam ne.
Tàmbalee naa ko.
Tàmbalee naa ko.
Ci ñi ma fi fekk.
Ci ñi ma fi fekk.
Te war leen a nuyu.
Te war leen a nuyu.
Mu tàmbalee ci sëñ kër Maam Mor Jaara.
Tàmbalee ko ca waa kër sëñ Maam Mor Jaara.
Waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waa kër maam Cheikh Anta.
Ak waa kër maam Cheikh Anta.
Ak ñi nga xam ne.
Ak ñi nga xam ne.
Ay kilifa lañ.
Ay kilifa lañu.
Ci dëkk bi.
Ci.
Ci dëkk bi.
Waaye nuyoo bi ma nuyoo fii bi may soog a ñëw.
Waaye nag nuyoo bi ma nuyoo fii bi may soog a ñëw.
Maa ngi ko teg ci.
Maa ngi ko teg ci.
Teraanga bu tedd.
Teraanga bu tedd.
Boo xam ne.
Boo xam ne.
Terale naa ko.
Terale naa ko.
Waa dëkk bépp.
Waa Mbàkke gépp.
Boole ci sunu mbokk yi nga xam ne ñooy waa kër Cheikh Ahmad Tidiane Sy dégg.
Boole naa ci sunu mbokk yi nga xam ne ñu ngi féete ci waa kër Cheikh Ahmad Tidiane.
Sunu mbokk, dégg naa sax sunu mbokk chrétien ñu ngi fi.
Mbàkke sax sunu mbokk chrétien yi ñu ngi fi.
Maa ngi leen di nuyu.
Ñooñee sax maa ngi leen di nuyu.
Waaye nuyoo bi nga xam ne.
Waaye nuyoo bi nga xam ne.
Dafa gën a yaatu.
Dafa gën a yaatu.
Mooy teraanga bi nga xam ne.
Mooy teraanga bi nga xam ne.
Yàlla.
Yàlla sunu borom.
Moo wax ne.
Moo wax ne.
Terale na ko doomu aadama yëpp.
Yàlla moo wax ne terale na ko doomi aadama yépp.
Moo wax ne teral na leen teraanga boo xam ne.
Moo wax ne moom Yàlla teral na doomi aadama teral nga joo xam ne.
Kenn amul.
Kenn amul.
Man nag.
Kon nag.
Ma ne man nag.
Mu ne man nag.
Teraanga jooju.
Man dey teraanga jooju.
Ci la joxe sama wàll.
Man de jooju teraanga ci laay joxe sama wàll.
Dimbale wu ma ko de.
Dimbaliwu ma ko de.
Ndax Yàlla dara manqué wul.
Ndax Yàlla dara manqué wul.
Bañ di ko Tëlewul dara.
bas koy dimbali. Tëlewul dara.
Bañ di ko dimbale.
Bañ koy dimbali.
Waaye.
Waaye nag.
Bëggal sama bopp jàmm.
Bëggal sama bopp jàmm.
Ak lu baax.
Ak lu baax.
Moo tax.
Moo tax.
Teraanga ji mu def.
Teraanga ji mu def.
Ma di ca dolli.
Ma di ca dolli.
Li ma man.
Li ma man.
Mooy.
Mooy.
Teraanga jooju.
Teraanga jooju.
Moom laa leen nuyoo.
Yéen waa Mbàkke, teraanga ji Yàlla teral doomi aadama ci la sukkandiku di leen nuyu, di leen teral.
Yéen ñëpp.
Yéen ñëpp.
Di leen ci teral.
Di leen ci teral.
Te jàpp naa ne.
Te jàpp naa ne.
Li Yàlla def.
Li Yàlla def.
Jéem caa bokk.
Jéem caa bokk.
Moo gën.
Moo gën.
Jéem caa génn.
Jéem caa génn.
Te doomu aadama.
Te doomu aadama.
Gannaaw Yàlla da ko teral.
Ginnaaw Yàlla da ko teral.
Ku ko teral. Ku ko teral.
Ku ko teral.
La Yàlla def.
La Yàlla def.
Ca nga bokk.
Ca nga bokk.
Ku ko teddadil.
Ku ko teddadil.
Génn nga ca la Yàlla def.
Génn nga ca la Yàlla def.
Te.
Te.
Bokk nag ci li Yàlla def.
Bokk ci Yàlla def day.
Dogal ko.
Dogal ko.
Muy bëgg-bëggam.
Muy di bëgg-bëggam.
Di coobareem.
Di coobareem.
Di dooleem.
Di dooleem.
Kenn mënu ci dara.
Kenn mënu ci dara.
Bokk ca.
Bokk ca.
Moo gën a wóor.
Moo gën a wóor.
Bañ caa bokk.
Bañ caa bokk.
Moo tax.
Moo tax.
Nañ fexe ba.
Nan fexe ba.
Kenn ku ne.
Ku ne.
Di teral morom.
Di teral moroom.
Ku teral sa morom kat.
Ndax ku teral sa morom kat.
Teral nga ku Yàlla teral.
Teral nga ku Yàlla teral.
Te defe naa ne loola.
Te defe naa ne loola.
Mooy wane ne.
Mooy wane ne.
Ànd nga ci li Yàlla def.
Ànd nga ci li Yàlla def.
Te li Yàlla def.
Te li Yàlla def.
Ku ci ànd.
Ku ci ànd.
Yàlla bég ci yow.
Yàlla bég ci yow.
Ku ko weddi nag.
Ku ko weddi nag.
Lu la ci war a fekk.
Lu la ca war a fekk.
Ah, seet leen rek.
Seet leen rek, ab laaj la.
Waaw. Bu ko defee nag.
Bu ko defee.
Ñun ñëpp.
Ñun ñëpp.
Nañuy teralante.
Nanuy teralante.
Tey warmaalante.
Tey wormaalante.
Ndaw yi.
Ndaw yi.
Nañ fonk seen kilifa yi.
Nan fonk seen kilifa yi.
Seen ndey yi.
Seen ndey yi.
Ak seen baay yi.
Ak seen baay yi.
Nañ leen di wormaal.
Nañ leen di wormaal.
Di leen suturaal.
Di leen suturaal.
Di leen màggal.
Di leen màggal.
Te bàyyi.
Te bàyyi.
Di leen fontoo.
Di leen fontoo.
Ak di leen cëppatu.
Ak di leen cëppatu.
Ak di leen weddi.
Ak di leen weddi.
Ak mag ñi dañoo seen temps weesu na.
Ak mag ñi seen temps weesu na.
Dañoo defe ne nangam nangam.
Dañoo defe ne nangam nangam.
Mag ñi yow mag ñi seen temps weesuwul de.
Mag ñi seen temps weesuwul de.
Dee leen leen wormaal.
Dee leen leen wormaal.
Ku ko ci def.
Ku ko ci def.
Da nga am mujj gu rafet.
Di nga am mujj gu rafet.
Da nga am tuyaaba.
Di nga am tuyaaba.
Yéen gone yi.
Yéen gone yi.
Dëgg la.
Dëgg la.
Ah, ñoom sëñ Mbàkke Ndaw a ngi nii.
Ñoom sëñ Mbàkke Ndaw.
Ñoom Pape Mor ñoom a ngi nii.
Ñoom Pape Mor Lissa Ndiaye.
Ñoom Gallo ngi nii.
Ñoom Gallo Ba ñu ngi nii.
Kenn ku ci nekk.
Kenn ku ne ci ñoom.
Gone yaa ngi ànd ak ñoom.
Gone yaa ngi nii topp leen di ànd ak ñoom.
Li ko def mooy.
Lu waral loolu?
Mooy.
Mooy.
Ñoom place yi ñu yor.
Ñoom place yi ñu yor.
Warta widd.
Warta vide de.
Ndax lu ci ne.
Ndax place bu ci ne.
Day place boo xam ne.
Day place boo xam ne.
Dafa bokk ci àdduna.
Daa bokk ci àddina.
Dafa bokk ci li koy defar.
Bokk ci li koy defar.
Bu fa kenn newul nag.
Bu fa kenn newul nag.
Du baax.
Dara du ko jar.
Waaye place yi ngeen di ànd ak ñoom.
Waaye place yi ngeen di ànd ak ñoom.
Yi ñu yor.
Ñoom ñu yor ko.
Yi ñu yor ñoom.
Yi ñu yor ñoom.
Te ngeen di ci ànd ak ñoom.
Te ngeen di ci ànd ak ñoom.
Munta ñàkk.
Mënta ñàkk.
Waaye na ngeen ci ànd ak ñoom àndin bu rafet.
Waaye nag na ngeen ànd ak ñoom ci place yooyu àndin bu rafet.
Àndinu noobal.
Àndinu noobal.
Àndinu gor.
Àndinu gor.
Ndax nit kat.
Ndax nit kat.
Dafa war.
Dafa war.
Saa buy dox di ci mbedd mi sax.
Saa buy dox sax ci mbedd mi.
Ba nga taseeg moom.
Ba nga dajeeg moom.
Xam ne.
Xam ne.
Nit ku civilisé.
Xam ne kii ma dajal de ku civilisé ngi Am maanaa ngi nii.
Nit ku am maanaa. Nit ku noobal.
Noobal a ngi nii.
Moom nga dajal.
Moom nga dajal.
Kenn ku ne.
Ku ne.
Na wut loolu ci
Na wut loolu ci bopp.
Dëkk baa ngi.
Dëkk baa ngi.
Suturaal leen ko.
Suturaal leen ko.
Teral leen ko.
Teral leen dëkk bi.
Ku ko suturaal.
Ku ko suturaal.
Sa bopp nga suturaal.
Sa bopp nga suturaal.
Ku ko wormaal.
Ku ko wormaal.
Sa bopp nga wormaal.
Sa bopp nga wormaal.
Ku ko toroxal.
Ku ko toroxal.
Sa bopp nga toroxal.
Sa bopp nga toroxal.
Dara andi wunu fi.
Dara indiwunu fi de.
Lu dul bëgg.
Lu dul bëgg.
Nu waxante lu baax.
Ñu waxante lu baax.
Jëflante lu baax.
Jëflante lu baax.
Mu mel ni.
Mu mel ni.
Ak gàncax.
Mu mel ni gàncax.
Guy law.
Guy law.
Nga jëmbat ko.
Nga jëmbat ko.
Muy law di dem.
Muy law rek di dem.
Baas bii day.
Seen baas bii day.
Tuuti na.
Tuuti na de.
Waaye liñ fi wax.
Waaye liñ fiy wax.
Nañ ko dégg bu baax.
Nañ ko dégg bu baax.
Ku ko ci jàpp.
Ku ko ci jàpp.
Te jëfe ko.
Te jëfe ko.
Di ko doxal.
Di ko doxal.
Sa morom di ko doxal.
Sa morom di ko doxal.
Bu yàggee.
Bu yàggee.
Bu fekkee am nañ fi lu nu naqari.
Bu fekkee ne am nañ fii lu naqari.
Loolu lépp dana deñ.
Lépp dina dañ.
Ndax Mbàkke.
Ndax Mbàkke kat.
Mooy Tuuba.
Mooy Tuuba rek.
Goney Mbàkke.
Goney Mbàkke.
Ñooy gone.
Ñooy goney Tuuba rek.
Kon nag.
Kon nag.
Nañ góorgóorlu.
Nan góorgóorlu.
Ba Mbàkke.
Ba Mbàkke.
Ku jëm Tuuba sax.
Ku jëm Tuuba sax.
Boo agsee Mbàkke.
Boo yegsee Mbàkke.
Man fee yem.
Man fee yem.
Fekk fi loo xam ne.
Fekk fi lool.
La nga doon wuti Tuuba.
La nga doon wuti Tuuba.
Mën nga ko jële fii.
Ah, naa ko jële fii rek.
Loolu rek la. Loolu rek la.
Loolu rek la.
Sëñ Mbàkke ñu ngi leen di gërëm.
Sëñ Mbàkke Ndaw.
Galo ñu ngi leen di gërëm.
Sëñ Abdou Mbàkke Ndaw ne na ñu ngi lay gërëm.
Sëñ Pape ñu ngi leen di Yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm.
Sëñ Gallo Ba. Pape Mor Lissa.
Soxna yi kii dégg naa moo ñu sëñ Cheikh naa wax ne dañ doon ñoo doon xolli soble si.
Mère Yacine la.
Waaw, soxna yi.
Moom koy daa yem ci soble rek.
Waaye xam naa ne ñoo def lépp, ñoo dëbb.
Soxna Yacine
Ñoo dëbb ajaa yi.
Ñu leen di gërëm di leen ñaanal.
Adja yi.
Ajaa yi, waaw.
Te di leen dénk ngeen fonk seen ñi ci am borom kër.
Waaw, nee na mu ngi leen di dénk ñi ci am borom kër.
Nañ leen fonk bu baax.
Nañ leen fonk bu baax.
Yéen gone yi.
Yéen gone yi.
Ñi amul borom kër.
Ñi amul borom kër.
Waaye yéen a ngi ci seen kër waajur yu jigéen yi.
Waaye yéen a ngi ci seen kër waajur yu jigéen yi.
Na ngeen dend ak ñoom.
Na ngeen dend ak ñoom.
Di leen fonk.
Di leen fonk.
Di déglu seen ndigal.
Di déglu seeni ndigal.
Maa ngi leen di digal.
Maa ngi leen di digal.
Muy ku jigéen ji.
Muy ku jigéen ki.
Muy ku góor ki.
Muy ku góor ki.
Bu leen tappale de.
Bu leen tappale.
Bu leen tricher.
Bu leen tricher.
Tappale.
Tappale.
Ak tricher.
Ak tricher.
Ku defee ne.
Ku defee ne.
Ki ngay tappale ngay tappale.
Ki ngay tappale ngay nax.
Moom ngay nax.
Waaw.
Sa bopp ngay nax.
Naxoo kooka de, sa bopp ngay nax. Tricher.
Sa bopp rek.
Sa bopp rek.
Loolu yëpp.
Loolu yëpp.
Na ngeen ko gas ba mu xóot ngeen suul ko.
Suul leen ko.
Te nekk noobal.
Nekk noobal.
Nekk nit ñu am maanaa.
Nekk nit ñu am maanaa.
Booy wax.
Booy wax.
Na la wóor ne.
Na la wóor ne.
Li ngay wax.
Li ngay wax.
Moo nekk ci yow.
Moo ne ci yow.
Moom nga nar.
Moom nga nar.
Ki ngay waxal.
Ki ngay waxal.
Naroo ko.
Naroo koo nax.
Nekkoo di fexe di ko nax.
Nekkoo di fexe di ko nax.
Ku ko ci def.
Ku ko ci def.
Ñu dund ko.
Ñu dund ko.
At.
At.
2 at.
2 at.
3 at.
3 at.
Waxoon naa leen fi daaw ne leen kenn munta defar ñëpp.
Waxoon naa leen daaw ne leen kenn nit mënta defar ñëpp de.
Waaye ku ne day defar boppam rek.
Waaye bu ku ne defaree boppam.
Bu ku ne defaree boppam.
Bu ne ku ne defaree boppam.
Lépp defaru.
Lépp defaru.
Kenn ku ne.
Kenn ku ne.
Na jéem a defar boppam.
Ku ne na defar boppam, moom sax ni mu ko daan waxee dana. Na ku ne régler boppam.
Na ku ne régler boppam.
Na ku ne régler boppam.
Bu ku ne régler boppam rek lépp réglé.
Bu ku ne régler boppam rek ñëpp lépp réglé.
Man nag.
Man nag.
Maa ngi leen di sopp.
Maa ngi leen di sopp.
Maa ngi leen di def xarit.
Maa ngi leen di def xarit.
Xarit nag.
Xarit nag.
Ak koo sopp.
Ak koo sopp.
Li nga bëggal sa bopp.
Li nga bëggal sa bopp.
Loolu rek nga koy bëggal.
Loolu nga koy bëggal.
Man nag.
Man nag.
Li ma bëggal sama bopp.
Li ma bëggal sama bopp.
Loolu rek laa leen.
Loolu rek laa leen bëggal de.
Kon nag.
Kon nag.
Li may wax.
Li may wax.
Na ngeen ko dégg.
Na ngeen ko dégg.
Te jéem koo jëfe.
Te jéem koo jëfe.
Momar, maa ngi gërëm sa baay.
Momar Ñang.
Sa waajur. Waaw, sa waajur rek.
Waaw, sëñ bi nee na mi ngi jug gërëm sa waajur.
Waajur ak say xarit.
Ak say xarit.
Dëkk bi.
Dëkk bi.
Bu kenn nekk di sëñ Sidi Moxtaar wax na ko.
Sëñ Sidi Moxtaar nee na.
Xam nga daf ne.
Daf ne.
Bu ma dégg kenn.
Bu ma dégg kenn.
Kuy tudd benn tarixa.
Kuy tudd benn tarix.
Di ca teg.
Di ca teg.
Loo ci war.
Loo ci war a teg.
Waaye sëñ bi.
Waaye sëñ bi.
Da ko waxe noonu.
Da ko waxee noonu.
Waaye ñëpp la wax.
Ñëpp la wax.
Dafa wax ne bu kenn.
Bu kenn.
Tudd kenn.
Bu tudd kenn.
Di ca teg loo ci war a Loolu ñëpp ko bokk.
Di ca teg loo ca war a teg. Ñëpp ko bokk.
Ñi bokk tarixa ak.
Ñi bokk tarixaak.
Ñi ko bokkut.
Ñi ko bokkut.
Kenn ku ne.
Kenn ku ne.
Waaye de mbir mi yërmande ci la xam.
Waaw, mbir mi sëñ bi nee na yërmande ci la.
Moo ko yor.
Nee na yërmande moo ko yor.
Léeg-léeg nga gis nit wut sikk ko.
Léeg-léeg nga seen nit sikk ko.
Da nga gàtt xalaat rek.
Da nga koy sikk day, da nga gàtt xalaat rek.
Waaye la nga ko sikkee.
Waaye la nga ko sikkee.
Mën naa doon yërmande.
Mën naa doon yërmande de.
Mën naa doon man boo ko seetee bu baax.
Boo ko seetee bu baax.
Mën naa soppiku yërmande ci moom.
Mën naa wëlbatiku doon yërmande ca kooka nga sikk.
Yërmande jooja.
Te kooka yërmande jooja.
Bunt boo gis.
Bunt boo gis.
Wala yoon woo gis.
Yoon woo gis.
Ne bu ca jaaree.
Bu ca jaaree.
Jariñu.
Jariñu.
Ca nga koy jaarale.
Danga ko fay jaarale.
Ca nga loola ngay wax ci moom.
Loola ngay wax ci moom.
Loola ngay jëf ci moom.
Loola ngay jëf ci moom.
Bu dee jàmm ne bay.
Jàmm ne bay.
Nañ dund loolu.
Nan ko dund.
Te bàyyi fo yi ñaaw njort gi.
Nan bàyyi ñaaw njort gi.
Ak sabotage.
Saboote gi, xëccoo gi.
Xëccoo gi.
Waaw.
Ak manum lëm.
Manum lëmm ji.
Nii la toll.
Nii laa toll ji.
Nii laa mel.
Nii laa mel.
Dana xam ne du ma moroomam.
Du ma xam ne du ma moroomam.
Lu tax doo moroomam? Loolu mooy lan? Du ma moroomam mooy lan?
Nee na sëñ mu ne.
Moom daal ku nekk na nga fexe nag ba.
Ku nekk daal na nga fexe ba.
Wutal sa bopp teraanga.
Wutal sa bopp teraanga.
Di ko dundee.
Di ko dundee.
Koo ci mën a dimbali, dimbale ko ca.
Koo ci mën a dimbali, dimbali ko ca.
La ca des nga denc di dund.
La ca des nga denc di ci dund.
Di ci am tuyaaba.
Di ci am tuyaaba.
Di am loo dunde.
Di am loo dunde.
Waaye di toroxal nit ñi.
Waaye di toroxal nit ñi.
Di tuutal nit ñi.
Di leen tuutal.
Yooyu daal maa ngi leen di dénk.
Loolu sëñ bi nee na mi ngi leen di dénk.
Yéen samay xarit.
Yéen samay xarit.
Yéen samay mbokk.
Yéen samay mbokk.
Na ngeen mos loolu ba xam.
Mos leen lii ma leen digal ba xam.
Wasalaamaaleykum.
Wasalaam. Tàllal leen seen.
Bismillah.